Saliou, maa ngi lay fay.
Sax damaa gis Lac de Guiers ñëw kott la, lu mu la doon wax?
Waaw, loolu nag sunu ay bagage su bopp la.
Bagage lan la?
Ndax waaw, bagage su mbër géwalam la. Ndax ku ne bulewul ni Lac de Guiers depuis 2007 ba tey maa ngi moom. Lu yàgg lu ne dëgg la. Amul lu dul man. Koo xamul nag noo koy def nam la dafa tax.
Damaa gis bi ñu koy tuusal sànq. Ñee tamit di tëgg ndax jaxasewu la.
Non, man loolu mënu ma jaxase parce que ñoom ñoo bokk dëkk Pikine. Man Pikine laa dëkk. Pikine gii fi laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa màggee. Waaye Yàlla mooy dogal ay diggante. Yàlla moo dogal sama diggante ak Lac de Guiers. Combat bi ñu bari yaakaar nañu du ma ko tëgg, mais dama koy tëgg ba mu neex. Ndax nee naa la 2007 ba 2019 du ay fo.
Ndax am nga confiance?
Yàlla laf cat. Yàlla kenn du ko jiitu ay mbiram.
Boy Niang dafa daw léegi na jeex na.
Yàlla rek moo xam li jeex. Ñun daal ñu ngi ñaan ci Yàlla. Yàlla na Lac de Guiers daan jël bu seddu guy. Nu jijjee ko yaayam ju baax ji nekk ca àjjana nelaw. Loolu rek laay ñaan Yàlla sunu borom. Yàlla mën na ko te dina ko def incha Allah. Jërëjëf.
Dañ doon gis ci Wally ak liñ gis fii dafa wute. Liñ doon gis ci Wally mooy Wally.
Waaw. Dañ daan gis ci Wally ak liñ gis fii tey bokkut.
Waaw, xam nga lële musique la, lii làmb la, tur yi bokkuñu.
Lan moo leen wutale?
Li leen wutale mooy làmb ak ay bagaasam, waaye musique it ak i bagaasam. Bagaas yi bokkuñu. Ndax ku ne xam na ni cin boo toggee, boo ci tegee maafe ñu mën koo lekk, waaye kenn du boole maafe ak laax.
Déedéet.
Ndax ku ne xam na ni àndul. Maafe maafe la tudd, laax laax la tudd.
Tey laax la wala maafe?
Kenn du boole ñamu suukar ak ñamu xorom.
Tey laax la wala maafe?
Waaw, tey xam nga bagage su làmb nag moom dafa doy waar. Ndax boo nee làmb rek ni mystique. Te lële xaj na sorewul ak làmb. Waaye daal lii lu doy waar na loo xamante ni daal ñi ngi naan Yàlla sunu borom moom mi am ndam mu musal ñu te muccal ñu may ñu ndam ci barke Serigne Fallou.
Maa bëgg li nga tëggal Lac de Guiers tey nga defal ma sa gémmiñ rek benn une minute rek.
Waa bàq bi dama ko ni alaye samuna yee bamba tentu ijawate bonde la yee bamba tentu alaye samuna.
Loolu soose la.
Loolu soose la. Moom dégg na ko, képp kuy soose dégg nga ko.
Yow soose nga?
Dama déedéet, géwal laa.
Soo ko tekki loon ci wolof lan la?
Après naa ko tekki bu lamb ji jeexee. Déggoo ma la lamb ak ay bagaasam. Waaw.
Orchestre bi nga xam ne moom nga bokk ak Baara Mbaye te lamb tàqal na leen.
Waaw, non, loolu liggéey la rek. Xam nga tey liggéey moom liggéey la rek. Moom dafa nekk ci liggéey. Waaw, nekk ci sur contrat di def li muy def, muy doomu buur géwal nag. Waaw, moom xolom bi ku ko xar xam ni Pikine moo ci nekk. Waaye dafa nekk métier boo xam ne ñi la ciy soxla ñëpp a ciy ba ñëpp a ciy bari. Mu ne ci wàllu liggéeyam di ci liggéey, loolu aayul. Waaw.
Sa leader di Wally, t-shirt bi ñuy wax ci moom lan nga ciy wax?
Non, loolu du ma ci wax.
Lu tax doo ci wax?
Déedéet.
Amoo loo ci tontu?
Déedéet.
Bu ko sol fekke woo ko.
Du ma ci wax parce que amul ma ci benn soxla, du ma ci wax.